Alhamdulillah, alhamdulillah waxda, wasalaatu wasalaamu ala ashraf ibadillah sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa man wala, radiyallahu an sahabati ajmain. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, sayyidul awwalin wal akhirin. Alhamdulillahi alqaa'il: innal muslimina wal muslimaat wal mu'minina wal mu'minaat wal qaanitina wal qaanitaat was saadiqina was saadiqaat was saabirina was saabiraat wal xaashiina wal xaashiaat wal mutasaddiqina wal mutasaddiqaat was saa'imina was saa'imaat wal xaafidina furuujahum wal xaafidaat والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. Mbokki jullit yi, ginnaaw bi ñu santee Borom bi subhaanahu wa taala, di julli ci yonente bi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, di seede ne Yàlla moo di buur te moo yónni ndawam loolu di Muhammad, te li nga xam ne moom la ko yónni jottali na ko ci ñun ci gën gaa rafeti anam. Ñu ngi ñaan moom Borom bi subhaanahu wa taala, mboolem ñi nga xam ne nekkoon nañ fi ak ñun te nekkatuñ fi, Yàlla jéggal leen, yërëm leen, tàbbal leen àjjana, ñi si njëkk ak ñi si mujj. Mboolem ñi nga xam ne dañoo nekkoon ak ñun ci suñuy activité ak seeni activité, Yàlla dogal tey jii ñu nekk ci lali hôpital bi, Yàlla na leen Yàlla yëkkati bañ dellu ci njaboot yi. Ñun ñi fi nekk di xaar, Yàlla nañu Yàlla may wér, may ñu fan bu gudd, te tënk ñu ci li nga xam ne moo di siraatul mustaqim. Mbokk yi, ku nekk xam na ne démb ba tey ñu ngi fàttaliku jàmbaari lislaam bi mag, ñu di ko wax as-sayyidatu Maryama Bousso, ñu gën koo xam ci Maam Jaara Bousso. Maam Jaara Bousso mii nag am njàngat la ci képp koo xam ne ab jullit ëpp na ko sax, waaye am njàngat la ci li nga xam ne moo di humanité bi yépp, waaye am njàngat la ci képp koo xam ne bëgg na lu baax ak fu mu mën di nekk. Duñ ne africain dong, duñ ne sénégalais dong, duñ ne ñi nga xam ne ñoo nekk ay mbokk dong, waaye dañ naan képp ku bëgg lu baax ab royukaay la ci yow. Ndax sama Borom subhaanahu wa taala moo bëgg ñiy roy ci ñi nga xam ne dañ ñoo gën le te jiitu ñu, ngir ëllëg ñu am la nga xam ne moom lañ am. Moo tax Yàlla mi ngi joxe ay exemple ci ay soxna. Kenn ki di soxna Firawna, te ku ne xam na ne Firawna bokk na si ñi gën a bon ci ñi Yàlla bind. Waaye soxnaam it góor-góorlu ba bokk si jigéen ñi gën a baax ci jigéen ñi. Te Yàlla ma ngay joxe ci misaal ci moom naan: daraba Allahu mathalan lilladina kafaru imraata Nuux wa imraata Luut. Baal ma, wa daraba Allahu mathalan lilladina amanu imraata Firawna id qalat rabbi ibni li indaka baytan fil janna. Ma ngay joxe ci moom ci exemple njàmbaar boo xam ne nekkoon na ci moom, bëggum bëgg lu baax tax na da daan wax ne pale Firawna bii bëgguma ko, waaye sax pale yow Yàlla moom la bëgg. Ànd ak loolu lépp, Yàlla jaraloon na ko keroog ba muy faatu, Firawna da koo boole defkati ñaawteef yi, ñu téye ko di ko daggate, di ko dugal ci ab beteex boo xam ne togg nañ ko, te boobu Firawna moo nekkoon jëkkëram. Kon njàmbaar ak baax yombul kenn. Yàlla bi nga xam ne moo fi nekkoon lu yàgg boobee, nekk fi ba jamonoy Maam Jaara Buso, moo fi nekk ba tey. Ay man-manam du wàññiku, kàttanam du wàññiku, du tële, du jeexal, mayul kenn ba lam yor wàññiku. Lam manoon ba tey nag man na ko. Waaye doomu aadama yi nag ñoom ñoo ne dañuy soppiku, ñii ne dañuy évaluer, ñii ne dañuy développement, ñii ne dañuy jóg ñu jëm fii, ba mu jural ñu lu baree baree bare loo xam ne mooy yàq suñu société. Waaye Yàlla moom benn bi dong la, dara soppeeku ci moom. Kon aaya boobu ñu jàng tamit, Yàlla ne jullit ñu góor ñi ak jullit ñu jigéen ñi, way gëm Yàlla yu góor yi ak way gëm Yàlla yu jigéen ñi, ak mboolem ñi nga xam ne ñooy jaamukatu Yàlla yu góor yi ak jaamukatu Yàlla yu jigéen ñi, Ñi nga xam ne dañuy wéetal seen borom di ko tudd ci góor ak ci jigéen, ñi nga xam ne dañuy tuub di góor ak ñi jigéen, ak ñi nga xam ne dañuy fexe ba fegu góor ak jigéen. Mboolem koo xam ne def kat lu baax la, góor la wala jigéen la, Yàlla nee na waajalal na ko lu rëy, lenn li ak njëggal la, lenn li ak payoor la boo xam ne da koy denc ba ëllëg yawmal xiyaam. Ku mel ne as-Sayyida Maam Jaara Buso, yëg-yëg bii nag la amoon. Xam nga jamonoy tey yi dafa mel na jigéen ñi dañuy woote ay kuréel, ñii ne ay féministe lañ, maanaam ñoom ak góor ñi ñoo tolloo, wala dañuy kaasal jigéen ñi seeni àq ak seeni yelleef. Ñenn ñi tamit daan na ñun ak góor ñi ñoo yem kepp, te Yàlla moom àtte woon loolu bu yàgg. La nga xam ne fa lañ mën a yemee ci wàllu Yàlla, loolu moom lu fi nekk la. Fañ war a yem ci wàllu société lu lislaam àtte la, waaye am na yoo xam ne moom mënuñ saa yem jamais, ndax Yàlla moo leen ca defalul, te Yàlla moo bindee noonu. Ki nga xam ne moo di sang bu tedd bii nga xam ne démb ba tey moom la ñuy màggalal, jaadu na tuuti ñu xam ci moom ana lan lañ koy royee. Bokk na ci jàngat yooyu yi nga xam ne war nañ koo xam ci soxna si. Kenn ku nekk fi nga bokk, bu dee fu baax war nga koo sàmm, waaye bu dee fu bon war nga ko màbb, def ca sa kemtulaay kàttan. Danañ ci joxe ay firnde bu fi xajee. Kenn ku nekk it boo ñëwee fekk sa waajur ci lu baax, lu baax loolee danga ko cay nekkal ba keroog nga fiy jóge wala sa waajur di fi jóge. Bokk na ci li ñuy jàngee ci moom mooy jigéen ak lu mu mën a am, moo xam ci alal la wala ci xam-xam wala ci askan, dugg néegu sëy jomb ko, xanaa kay day yokk sax li nga xam ne mooy honneur kay. Bokk na ci li nga xam ne dañ koy jàngee ci soxna Maam Jaara Buso muy am na anam boo xam ne moom la ñuy wutee soxna, loolu danañ ko gis ci Maam Mor Anta Sali. Waaye tamit bokk na ci liñ ci jàngee muy képp koo xam ne mi ngi dugg ci néegu sëy war naa am intention bu leer, pas-pas boo xam ne moo tax muy takk soxna. Waaye bokk na ci li nga xam ne war nañ ko cee jàngee muy soxna si buy sëy am na dénkaan yoo xam ne moom lañ ko war a dénk, te am na ci yoo xam ne ba tey gaa ñi ngi fi, waaye am na ci yoo xam ne ñi ngi koy tàmbalee ñàkk. Moom soxna si nga xam ne lu tuuti la dund, muy 33 at, waaye tamit dundal na àdduna ci ay at yu bare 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 bare. 33 at dong la dund, waaye dundal na àdduna ci ay at ak i génération yu bare bare. Ku nekk xam na ne yaayu Seydina Aïcha loolu dong la dundoon. Kon jàmbaar ak tamit liggéey bu baax nekkul ci ay at, waaye mi ngi tënku ci nit ki jamono li muy def ci kaw suuf, ana lan la fi liggéey. Moo tax moom soxna si nga xam ne ci tënk bu ñu jëlee waajuram bu jigéen, dañ naan ab jàngalekatu alxuraan la woon boo xam ne bokk na ca la nga xam ne da doon bañ góor ñi ëppale ko ci, te dañ ne wa daakirina Allaha kasiran wa daakiraat, moom daf doon jàngale alxuraanul karim. Maam Mor, moom soxna Jaara mii, nijaayam, ay magam, waajuram bu góor, waajuram bu jigéen, ñoom ñëpp ay jàngalekati alxuraan lañ woon. Waaye moom it ba mu dikkee bi muy am ay at yu néew, fekk na lépp loo xam ne wareesoon na koo xam ca boobu jamono ci xam-xam yi doomi soxna yi, xam-xam yi sell yi, ci xam-xam yi diine, peeg na ko ba tàmbalee jàngale. Kon loolu yi mooy li nga xam ne moom laa waxoon ne boo fekkee say waajur ci lu baax, danga leen cay nekkal, jéem a dundal la nga xam ne ca nga leen fekk. Waaye moom ci boppam ànd ak askan wu sell woowu yi nga xam ne ñoom ñëpp ay borom yi xam-xam lañu woon, ak xam-xamam bu bari boobu yi, terewul ba mu tollee ci dugg kër, ba mu gisee ku baax ci ndigalal ay kilifaam, tegu ca benn baat lu dul samaan wa taa. Mooy liñ ne nit day am kilifa, képp koo xam ne toll nga ci néegu sëy ak loo man di am, da ngay déglu say kilifa ci lu mel noonu. Kon moo tax moom Maam Jaara Buso radiyallahu anha ak askanam bu kawe bi ak xam-xamam bu bari bi, keroog bi nga xamee ne ndigal jib na, Ñu bëgg koo jël yóbbu ko ci loxo yi wàlli yu mag woowee, daf koo nangul ay kilifaam ba nga xam ne moo di Cheikh Ahmadou Bousso. Loolu nag may ko lu bare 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 bare. Loolu tax keroog bi nga xamee ne dem nañ ba fi soxna yi toll, bu ñu leen di yóbbu kër muy bisub waat ba, wolof naan ko bisub waat, te bisub waat rek la war a doon. Keroog bi nga xamee ne dénk nañ ko ay kàddu, xamal ko ne ko ñu ngi lay may kilifa, ñu ngi lay jox aw wàll yi, ñu ngi lay jox jàmbaar, ñu ngi lay jox góor Yàlla, ñu ngi lay jox jaamukatu Yàlla, ñu ngi lay jox koo xam ne képp ku fi nekk man nga ne jël nga ci moom xam-xam wala diine, ñu ngi lay jox ab xaadi, ñu ngi lay jox ab cheikh. Na nga góorgóorlu, boo demee na nga sellal say jëf, te na nga sax ci di ko liggéeyal, te na nga topp ci ginnaawam, te xam ne loo bëgg ci moom man nga ko am. Keroog Maam Jaara Buso radiyallahu anha dane: andil leen ma kaamilu alquran. Ñu andil ko kaamilu alquran, mu daal di koy ubbi. Bi mu ko ubbee, yam ca suuratul Ahzab, sama borom subhanahu wa taala mi ngi naan: maa kaana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasula Allahi wa xaatima nabiyyin. Keroog bi Maam Jaara ubbee laaya ji, daal na tekk ab diir, mel na ko xaw a jaaxle, daal di ne: laaye ji dong moo dox sama diggante dogu ci ne danaa jur yonent, waaye bu nekkutoon laaye ji kon dama naan fii ma jëm si dinaa fi jur ab yonent, waaye nag comme que wax Yàlla la, te wax Yàlla moom kenn mënu si dara, kon nag maa ngi jaayante ci def lépp lu ma man ci sama borom la muy maye la ci gën a rëy ma am ko fii ci njaboot bu baax. Ñu bari dañ naan doom ju baax, waaye njaboot bu baax la wax, njaboot bu baax, njaboot boo xam ne njaboot bu baax la ñuy doon, njaboot bu baax la ñuy doon. Loolu ba mu ko waxee ba noppi daal ne Yàlla mi nga xam ne moom laa jaayanteel mi ngi may dégg te mi ngi fii ku jege la. Kon jaayanteem boobu nga xam ne moom la jaayante nag mosu saa jóg ba ni muy làqee ngërëmal borom bi subhaanahu wa taala. Kon loolu yi Maam Jaara bokk na ci li nga xam ne moo ko may li mu am tey, mooy dafa jaayante, waaye jaayante wul ci jaayante yi xew léegi nii nga xam ne jaayante décoration rek la. Xale yi jigéen ñi lu bari léegi gis nañ ko, bu lu mel nii amee ñu bokk lu ñu sol, rafet na lool, yor ay kaamil rafet na lool, léeg-léeg xale bu jigéen neex baat di jàng Alxuraan baax na lool te Yàlla na yokk. Waaye nag la ca am solo mooy nga jëfe ko nag, nga jëfe ko, ndax Yàlla moom day buur boo xam ne kenn mënu koo nax. Bokk na ci li nga xam ne mooy ay jikkoom yi ñu war a roy ci moom, muy soxna ak occupation bu man di am war na di liggéeyal sëriñam, te xam ne bokk na ci solos jaamu Yàlla yi nga xam ne Yàlla moo ko gàcc ci soxna, te muy jaamu Yàlla boo xam ne da koo waral ci jigéen te waral ko ci góor, mooy topp sëriñam, topp sëriñam. Moo tax Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu mi nga xam ne moom moo ko meññ waxoon ci ay bindam ne na nga xam ne mënoo am mukk ngërëmal Yàlla lu dul ne ginnaaw bi nga amee jëkkër ju aw yoon, dangaa topp ci aw yoonam ba am ngërëmam. Maanaam ku sàggan am jëkkër ju baax di ko fontoo ak di ko fowantoo ak loo bari bari ay naafile ak ay saraxe yu ni mel, doo mën a am ngërëmal Yàlla. Moo taxoon it Sëriñ Tuubaa ne na nga xam ne doy na jigéen ci jihaad, doy na jigéen ci jihaad mu topp kii nga xam ne moo di sëriñam. Waaye bokk na ci li nga xam ne moom lañ ciy jàngee mooy jigéen ak lu mu mën di yor war na di jaamu Yàlla comme ni ko Yàlla waralee ci góor, ci ay naafila, ci ay rawaatib, ci ay topp ay sunnan, ak def lépp loo xam ne lu baax la, ci ay xeeti asaka ak joxe alal ak lu ni mel ak ay sacrifice yoo xam ne da koy def wajhillahi taala. Maanaam du jaadu di yell ci benn jigéen mu ne am naa sëriñ rek mooy def lépp. Déedéet, da nga koy feelu ci wet ga. Suy julli na ngay julli ànd ak moom, su julliwul na ngay julli di ànd ak moom, te di ko jéem a dimbale moom muy julli. Muy di ko jéemale moom di dimbale moom muy julli. Ndax képp koo xam ne dangaa am sëriñ bu baax muy jaamu Yàlla nga sàggan, ëllëg yowmal xiyaam Yàlla da leen di tàqale, yóbbu kii fële, yóbbu kii fa ca des. Yàlla na si Yàlla musal. Kon loolu bokk na ci li nga xam ne jigéen ñëpp war nañ ko jàng ci Soxna Jaara. Waaye bokk na ci li nga xam ne war nañ ko jàng ci Soxna Jaara mooy devoir bi nga xam ne moom la jigéen am pour yar ak njabootam, muy dëgg-dëgg yar bu am solo boo xam ne bu baax lay doon. Jigéen moo ko gën a man góor, ndax Xale buy xale, jamono bi nga xam ne moo ëpp solo ci moom, yaayam lay gën di man di taxool. Gaa sax bu ñu demee ba nekk mag sax, da ngay gis ne njaboot gi lu bari seen yaay lañuy gën a nangoo wéttali ngir ñeewant ko. Loolu tabi'a la boo xam ne Yàlla moo ko def ci jigéen ñi. Comme que loolu am na, moo tax war na jigéen ñi di sàkku xam-xam, rawatina xam-xamu yaru njaboot. Yi si jiitu mooy yi nga xam ne mënta ñàkk ci ab xale mu xam ko, nodd ak liqaam ak jàpp ak yu ni mel, ak xam tamit ay nettali yoo xam ne day tax xale bi am motivation ci li nga xam ne mooy jaamu Yàlla ak di ko sawarloo ci def lu baax, ak di xool ay xeeti anam yoo xam ne mën nañ cee yar. Moom Maam Jaara Buso ku ràññeeku woon ci li nga xam ne moom la ñuy waxtaane nii tey. Loolu fesoon na ci loolu moom soxna su tedd si nga xam ne mooy Maam Jaara Buso. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil axirati hasana wa qina adhaban nar. Alhamdulillah wahda wasalaatu wasalaamu ala ashrafil anbiya. Mbokk yi, kon soxna si nekkoon na ku daan naafila, daan jaamu Yàlla, jële ko nag ci ay waajuram, ndax ki nga xam ne mooy waajuram bu jigéen, moom mi ngi daan julli Alxuraan bi yépp ñeent, maanaam ñeent taxawaay, maanaam ñeenti juróom-ñetti ràkka la ko daan def, juróom-ñetti ràkka la daan julli Alxuraan bi yépp. Te loolu def na ko 108 at, ndax mi ngi dund 138 at, 138 ans la dund soxna soosi, ku barkeel la woon. 108 ans yëpp day naafile Alxuraanul karim si juróom-ñetti ràkk. Allahu akbar. Kooku mooy ku kóllërante woon ak Yàlla. Fii nag danañ fi def taxawu seetlu, mooy nit ki li muy def ci lu baax, Yàlla fu ko neex la koy fayee. Su ko neexee mu def ko ci biiru dundam, su ko neexee mu dencal ko ko ba ëllëg ci jamono boo xam ne du ko fi fekk, def ko ci ay sëtam. Moo tax kenn ku nekk war nga di farlu sooy defar sa doom, nga defar ko ngir am ci ay sët yu baax. Fii borom xam-xam yu bari dañ fi jàngee ne barkeb sët maam moo koy fàggane, barkeb sët maam moo koy fàggane. Ndax am na yu baree bari yoo xam ne xew na te soxna si moom mooy ki nga xam ne moom moo waral loolu moom. Kon moom say soxna si tedd si Maam Jaara Buso dañ koo mas a laaj ne ko: yow day da ngay gone te ñu gis ne da ngay sonn lool ci jaamu Yàlla bu bari ak toppatoo mbiri sëñ bi ak mbiri kër gi, mbiri dongo yi ak mbiri sax dëkkandoo yi. Ndax jàppoo ne da ngaa war a wàññi julli gi guddi, di nelaw tuuti sax, di for bët? Mu daal ne dafa am ñaari laaye ci Alquran day yoo xam ne moo ma teree def li ngeen di sàkku. Yàlla nee na ci Alquranul karim: na ngay jóg ci guddi gi doonte as lëf la, di jaamu Yàlla ngir ëllëg nga mën a am ab wàccuwaay bu kawe. Beneen laaye bi tamit, Yàlla nee na ñi baax ñi dëgg dëgg dañ daan jóg julli di naafila. Ginnaaw lii am na nag, mënatumaa nelaw ba yàndoor. Kon moom Maam Jaara Buso dafa jëloon ay gëtam jàkk teg ko ci ñi nga xam ne ñooy ñu baax ñi, def leen ay royukaay, ñi Alquran di tudd ak ñi mel. Moo tax soxna si daf daan nettali ay xisas, muy ay nettali yu bare bare. Ña nga xam ne ñoo nekkoon ca boobu jamono di ndaw ca moom daan ko dégg. Bokkoon na ca ñooñee sëriñ bi ci boppam daan dégg nettali soxna si. Nettali yooyu am lu mu daan def ci moom. Moo taxoon sëriñ bi ci boppam ku teeloon a sóobu ci jaamu Yàlla la. Ñu bari nee nañ bi muy am 8 at da daan taxaw rek ci koñ bi. Am nañu wax lu gën a tuuti loolu. Ba soxna si naan ko: Ahmadu, looy taxaw? Mu naan: damaa dégg nga daan wax naan ñu baax ñi dañ daan fanaanee taxaw guddi, moo tax ma bëgg koo tàmm balaa samay at di yokk. Moom Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu. Kon jàmbaar dëgg-dëgg la Yàlla di jox ay jàmbaar. Kon ku bëgg am doom ji jàmbaare yoo xam ne day mat société, da ngay def yëfi jàmbaar. Kon soxna yi am nañ am njàngat mu rëy ci kii nga xam ne moo di Soxna Jaara Buso. Waaye nekkul ne guddi gi day ñëw ñu sol suñuy cuub ak suñuy masin, daal di takk suñuy or, nañu takkal soxna si, daal di dem fanaanee fett su ba asamaan set, ku nekk dem. Léeg-léeg sax du ñàkk koo xam ne dafa dem tàcc sëñ bi ci saas. Kon yooyu yii amul benn sens. Waaye li am sens, bu ñu ne kii ku baax la, lu baax lii la am, da ngay jéem a roy ci moom. Loolu yi mooy maye. Ndax sëriñ bi moom kenn sàkkuwul am ku mel na moom, waaye li ñuy sàkku mooy Jéem koo roy aw ci aw saawam ngir ëllëg nga am loo xam ne ñi deful ne yow du ñu am loolee. Kon loolee nañ ko bàyyi xel, te lu mat a bàyyi xel la, loo xam ne ëpp na di sàggane. Allahumma ya man qulta fi kitabika alxakim ud'uuni astajib lakum, inna nad'uka bi kalimatin qalaha alcheikh Ahmadu Xadim radiyallahu anhu fi qasidatihi sindid wa najjini wa jamia almuslimina maan wa najji walidati amina ya allahu waghfir lana wa laha wastur macaibana waltuf bina wa biha fi lhawli ya allahu anha tajaawaz wa iyaaha arhamanna fama laha siwaaka wa anta albarru ya allahu fi barzaxin maa qabrin kun laha wazaran wa min kurubin wa xawfin najji ya allahu laa taxtabirha bima laysat biqaadiratin wala tuxayib rajaaha fiika ya allahu wa asqina maaha min maai kawthari man ixtartahu min jamici alxalqi ya allahu. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin nabi al-ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam taslima.